Que am na ñoo xam ni, comme ni nga ko waxee, nee nga grand journaliste la.
Ah, ci yu mag yi la ji.
Waaw, non, mag la.
Waaw, mag la, waaw.
Être un grand journaliste bokkul ak être un grand mag ci âge. Âgé sax taxut a nekk un grand. Xëy na am na âge, fekk na bi muy am âge mu nekk journaliste. Bien, loolu jaadu na pour ñu préciser ko. D'accord, bu defee rappel, bon, je parle d'abord ci Ousmane Sonko ak ni nga woy dëkk ba sax dafa may fàttali, parce que ñun loolu la ñu xam, Djiffer la ñu xam. Ñi gars yi fi nekk yi tubaab naan Jifeer.
Ah, man
mais ñun moom Djiffer la ñu xam, ñun ñi dëkk ci gox booba Djiffer. D'accord, Ousmane Sonko dafa wax lu am solo, parce que dëkk napp la, dëkk boo xam ne mareyeur dafa am doole, dëkk boo xam ne pêche dafa am doole, agriculture même chose, mais dëkk la boo xam ne aussi ñeneen ñiy jël suufu nit ñi dañu ko xemmeem. Ousmane Sonko fàttali na leen ko ma fi mujjee, yéen a ngi ma doon wax ay superficie bu yaatu ci suuf bu ñu jox ay étranger, te ñi moomoon tool yi di ci jariñu yëguñu seen bopp ci kooku la mu fa implanté, te kooku jël na seeni ay tool, muy injustice bu yaatu boo xamante ni bii askan wi dañu koy dénoncer. Mais loolu ci département bu Mbour dafa yaatu lool lool. Tey am na benn pôle boo xam dafa boole commune bu Malicounda ak commune bu Sandiara. Xam nga ñoom ñoo taxaloo, ñoo frontière. Dañu amoon benn forêt classée. Forêt classée, ñëpp xam nañu importance am ci wàllu environnement. Serigne Gueye Diop mii nekk ministre ci gouvernement bu tey bii, mu nekkoon maire Sandiara, ak Maguette Sène mi nekkoon directeur bu COUD avant COUD DMTA, nekk militant wu APR, ñoom ñoo lijjanti lijjanti ba ni déclassifié nañu forêt ba. Ñi dañu fay def benn pôle économique bu dañu cédé xawma ñaata hectares yi suuf, ay centaines d'hectares, jox ko ay partenaires investisseurs yu fa war a def loo xam ne ñun de xamaguñu lu ñu fay def ba léegi lan la ñu. Li ñu xam daal mooy en tout cas bari na ay étrangers yu implanté ay industries toxiques ci commune bu Sandiara bi Serigne Gueye Diop jiite. Ay étrangers yu implanté ay usines yu toxiques. Jël ci benn exemple rek, mooy bii defar batterie oto, te ñëpp xam li muy yàq foofu ci boobu la commune, sans compter port sec bi nga xam ne objectif ba développement la woon, mais mujjantal ba prostitution la woon. Yooyu di ay danger, c'est-à-dire que espace suuf ni ko maire yi nekk commune bu Mbour doon fawe moo jéggi dayoo. Mais maa ngi attirer attention président de la République. Xeexu bi valable woon ci moom démb, valable ci moom tey de.
Ah oui.
Ah oui, xeex bi valable woon ci moom démb valable ci moom tey, parce que démb amul woon accès ci documents yi. Mais tey am na accès ci documents yi. Te y avait des mensonges ci toolu Babacar Ngom bi amoon Ndingler. Il y avait des mensonges. Man maa la koy wax si. Li nga xam ne nee nañu ci forêt ba la bokk, forêt bi ñu ne ci suufu commune bu Ndiaganiao la bokk. Ba léegi Babacar Ngom exploité wu ko. Ba léegi nii laalu ko, ma nga fa di booy, kenn exploité wu ko. Ci foofa noonu am na fa benn espagnol bu fay exploité 600 hectares. Am na fa benn italien bu fay exploité 400 hectares. Hectares yooyu Ablaye Wade leen ko joxoon ci ba mu rapatrier jeunes yi nga xam ne dañu demoon Espagne ci immigration clandestine, mu négocier ak espagnol yi, ñu jox ko financement ay milliards, mu ñëw lancer programme bu tudd Guana. La dem ci àll boobu, suufu Jilaax fa, tibb fa lu ko neex. Au lieu ñu yóbbu fa ndaw ñi ñu indi woon te jox leen ku nekk 10 000 ak benn sandwich nga dem liggéeyi, non, dañ ko jox chinois, dañ ko jox espagnol bi. Mu implanté fa agro business, état wam financé ko, mu fay liggéeyloo ay xale ak ay jigéen ci ay conditions de travail yu baaxul dara. Toolu italien boobu ak toolu Babacar Ngom ñoo taxaloo. Toolu Babacar Ngom, commune bu Sindia bi Thierno Diagne jiite. Délibération bi tax Babacar Ngom am suuf si, Thierno Diagne moo ko signé, Gana signé wu ko. Bi Babacar Ngom ñëwee tibb nag, la mu ni moom la am ci suuf, la ñu ko ni lii ci suufu Njaga Ñaaw la bokk. Nañu waxante dëgg. Te la ñu ni lii suufu Njaga Ñaaw la bokk, Jomaay daana fa mboob yi, man daanaa fa mboob yi. Ñëpp xam nañu ne ab gott la woon, gott, xam nga lu ñuy wax gott. Aw ñuul la woon, ñu koy wax ñuulu kibij. Bàyyi man làmbaatuwuma foofu de, man duma ay ñoom Seydi Gassama yi dem di interroger paa bi di wax de. Man damaa xam foofu, fa laa juddoo, màgge fa, yaroo fa, mboof fa bay bëgg a dee.
Dagg fa ay laatu sexaw bay bëgg a dee. Wuti fa ay banti dóor dóor bay bëgg a dee. Damaa xam àll boobu de. Moo tax man la Diomaye li mu doon réagir barki démb ànd ak waa dëkk ba du ko réagir tey de, parce que am na document yi, xam na lu xew ci biir. Aly Ngouille Ndiaye mii moo nekk ministre de l'Intérieur. Moo defoon, moo signé woon benn arrêté pour que Babacar Ngom na yam ci li ko waa Sindia jox te bañatee laal li ñu ni moo indi conflit yi. Kon journaliste bi bind loolu, xam naa ne maîtriser wu ce qui se passe là-bas. Bu fekkee nag Babacar Ngom la mu am titre foncier dafa ëmbaale la ñu ni ca suufu Ndingler la bokk laa ci côté administration ak service compétent yi mën a définir baax baaxu boobu la titre foncier ak fan la yam, ñoom daañ ci taxaw. Mais bari na lu ci doon wax ay mensonge moo ci ëpp. Te nag Khalifa, mënuñoo nangu suuf ci Babacar Ngom bàyyi suuf ak tubaab yi. Loolu du fi am de. Loolu moom naka Jomaay teel a xam. Te Jomaay ni mu doon xeex démb du ko xeexa tey. Ah oui, parce que mi ngi ci administration, xam na li xew. Moom mooy président de la République, il a toutes les informations maintenant. Toutes les informations yi ci amoon xam nañ ko. Lenn kay mun naa am, mun nañu xam nu mu ko jote woon, ñu renégocier waat. Xool lu ci mën di am. Mais quant à dañuy jël lii, dañuy nangu lii, dañuy wax ci lii, non, dañuy nangu lii ci étranger yi ba noppi. Balaa ngi egg Ndingler, boo départ fii diggante Kirène gii, waa Van Moos am nañu fi lu jege 1000 hectare. QVS am na fi lu ko jige. Benn Sénégalais ak jubbu boppam, benn cundumu boppam, mooy waa ji sant Diawara.
Diawara.
Benn Sénégalais ak jubbu boppam dong nee na ay logement la fay tabax, ay centaine d'hectares la ni Macky Sall moo ko fa jox. Demal nga xool ñaata nit ñooy liggéey ci toolu Babacar Ngom. Demal nga xool ñi liggéey ci toolu tubaab yi ne foofu. Kenn osewul nangu tool bi ci Babacar Ngom, bàyyi tubaab yi seen suuf. Loolu benn président du ko def, kenn xalwul ba di ko def ci ab Sénégalais. Loolu mënut a nekk, impossible la tudd. Khalifa, da ngay dem ba foofu. Gis nga, man maa la yàgg wax ne la ñoom Seydi Gassama maa leen gën a xam àll boobu foofu ndolle. Lépp lu ci message yu amalgame ak jaxase xam naa ko. Dafa am rek fu ma ci yem. Mais question bi may posé mooy pourquoi am espagnol bu fay exploiter 600 hectares, italien di fa exploiter 400 hectares, Babacar Ngom am fa plus de 200 hectares, ñu ne ko araam na. Te muy ab Sénégal.
Foofu la ñuy.
Waaw, te muy ab Sénégalais. Beneen bi ci des mooy li ñu ni suufu Ndingler la, muy li taxoon Jomaay jiite woon xeex ba. Loolu boobu ba léegi laalu ko, exploité wu ko. Arrêté Aly Ngouille Ndiaye moo ko arrêté la woon. Kon boo ñëwee di sulliwaat suuf soosu, leneen coow ngay indi loo xam ne xel mënu koo nangu, xel mënu ko nangu. Billahi, Jomaay du xeexe tey ni mu doon xeexe dem. Il n'ose pas confisquer suuf soosu ci Babacar Ngom parce que mënul nekk. Li mën a nekk mooy ñu xoolaat kayit yi, xool lu ñu ko daganale, xool lu ñu ko jàppandale, xool lu ñu ko gën a dooleelee en tant que entrepreneur sénégalais pour mu liggéey comme ni yeneen natt ngoom di liggéeyee, pour ñu ut yeneen sénégalais yu mel noonu ñu liggéey.
Employé jeunes.
Employé jeunes yi pour dëkk bi mën a dox. Te ñu leeral la nekk di booy, est-ce que dañ koy bàyyi mu ñu continuer nekk got wala déet, wala dañ koy jël labourer ko joxaat ko Babacar Ngom, wala dañ koy jël def ko ay tool jox ko waa Ndingler? Yëpp mën naa nekk parce que mën nga fa kenn bayu ko. Mais buñ noppee nañu wax ci plus de des centaines d'hectares yi nga xamante ni bii mooy forêt classée bi Serigne Gueye Diop ak Maguette Sène déclassé. Xam nga Sindia dafa frontière ak Diass, frontière ak Malicounda, frontière ak Ndiaganiao, Ndiaganiao frontière ak Sandiara, frontière ak Thiadiaye. Xam nga frontière ak Sessène.
Sessène.
Sandiara frontière ak Malicounda. Malicounda dafa yaatu. Malicounda frontière na ak Sindia, frontière na ak Mbour, frontière na ak Nguéniène, frontière na ak Sandiara, frontière na ak Joal. Malicounda dafa yaatu. Waaw, mu ngi commencé benn dëkk bu ñuy wax Kër Masayib.
Kër Masayib, waaw.
Ma nga jeexee ji ci ginnaaw Pointe Sarène ci géej ga.
Lu ndaw la.
Mu ëmbaale Rof. Rof mu ngi takkaloo ak Nguéniène, mu ngi takkaloo ak Njomaan ci booy dem Nguéniène. Exactement, c'est-à-dire zone boobu te nii ma ko xamee nii Xalifa nga xam ne mun naa gëmm di ko rëdd. Noonu la ko Jomaay xamee.
Waaw.
Noonu la ko xamee. Nee naa la foofu moo doon mboobe ji, Jomaay mboobe ji na fa. Waaw, ñoo doon daje benn gott bu ñuy mboobee.
Àllu kibij ba ci ñuulu kibij wa, ñun ñëpp ko xam. Xam nañu wax ma aw ñuul la woon wala tool yi kenn la woon. Moo tax nag journaliste yi nga xamante ni xëy na dañuy chercher pour yeneen dégâts juddu, yeneen problème juddu, xëy na ñuy wax yu mel noonu, ñoom dong la concerné. Mais man mi ko xam, maa la di Jomaay ni mu ko doon xeexe démb du ko xeexe tey, parce que tey mu ngi ci biir yi fi xam na li xew.